Ay ca mbokk yi, yeewu leen jàmm. Xibaar yi nag, Géejawaay la ñu koy dooree. Coowal sextape ne fa nag cour ay partie de jambes en l'air daal yu gaay ya doon coowoo. Yëf ya mujjee nag ca tribunal. Na yëf ya demee nag, commerçant yooyee, kenn ki ñu naan ko Dekkaan, ka ca des ñu naan ko KB, ñoom ñaar daal fi mu ne ay guddi yu bër sëtagul la ñu nag daal di nekk. Lu wund lu ni mel, ñoom ñooñu daal defuñu du ab ku nekk Europe daal di jël ab numéro xale bu jigéen bu ko doon envoyé ay nudam, daal di leen koy envoyé. Ñoom ñu jël vidéo ba, message xale bu jigéen ba, commencé lami seeg moom ba xale bu jigéen ba jàpp confiance, ñu jël vidéo yi di ko vue unique, maanaam daal di ko menacé ak chantage, naan ko yox nañu sa ay vidéo yoo xam ne yaa ngi ci ne dung, boo deful li ñu bëgg rek daañu publier vidéo yi yàq sa dina ci. Noonee xale bi ca ragal gu mu ragal di ab femme de ménage sax nekk foofee ca Pikine, commencé nag di def la nga xamante ne si ni nag ñu nga ko koy wax, ñu naan ko ñëwal ñu sekk ko. Moom moomee muy ñëw, ñu koy laaj leneen ndax leneen, mu di leen ko jox. Ci noonee nag bi mu sonnee sax nag la daal di dem daal di saisir justice bi mu porté nag plainte. Ca la yëf yi nag daal di mujjee ca loxol yoon ba nag ñu daal di jàpp ñooñee anonymement, maanaam daal ñu enquête yëf yi ba nag ndox toll ci baat, ca la ñu xam ñan la ba ñu nag jàpp leen. Kenn ki Dekka, keneen ki nag ñu jàpp ko mu daal di tudd KB. Ñoom ñëpp jamono ji nag nee nañu ay commerçant la ñu. Jàpp nañu leen nag ba ñu leen tegee loxo sax, ca la ñu wax que ne nag daal la nga xamante ne si mooy numéro bi fa ñu ko jëlee mooy ab ku nga xamante ne si nag mu nga fële rek ca Italie moo leen daal di jox lu ni mel. Reconnaître nañu nag li nga xamante ne si mooy yëf yi, waaye nag nee nañu dañoo jël xale ba di ko tiital, naan ko yëf yëpp boo yéexee tuuti dina daal di circuler. Xale ba nag ca tiitaange ga mu doon àndal ca la doon nekk nag di leen envoyé ay sextape yeneen yu nga xamante ne si ñu ngi ko ko doon laaj, waaye yéete di ñëw ci ay rendez-vous yoo xamante ne si ñu ngi ko ko doon jox ngir rek daal di bañ li nga xamante ne si ni nag mooy chantage bi la rek. Ñoom ñu daal di koy mettre en exécution, maanaam jël vidéo ya daal di koy publier. Loolee mu ca doon daw sax moo ko jural bi lee musiba. Waaye fi mu ne nii nag yëf yamu nga ca loxol yoon, ñu nga leen di nag fas yéene àtte ci ay waxtu rek yu néew. Laata loolu nag ñu dem ba fële ca Kafountine, 150 kilogrammes de chanvre indien ñu teg ko fa loxo. Trafiquant ba ne ma yi kenn gisu ko, moom daal deful lu dul nag jël 150 kilogrammes yooyu di ab quantité bu rëy a rëy, teg ko nag ci ab tricycle, ab moto bu mu doon dawal. Ci noonee nag la ñu ko daal di teg daal loxo ci yoon wi ci tali bi, contrôle routier ne ko taxawal ñu xool rek, mu daal di daw ak tricycle ba, gaaya topp ca ginnaawam, may daw daw yu miti miti ba mu sonnee mu sànni fa oto ba ak marchandise ba, daal di wàcc sax nag dugg ci àll bi, daal di sey na mes na mente nga kenn gisu ko, kenn déggu ko. Waaye nag ñu ngay wër ba tey, ndax daal ñoom ñooñee dañoo takku ba dëgër, daal ne daal mbirim drogue beeg yamba bi ñuy jàbba jonge ci réew mi dafay nag daal di dakk. Coow loole rek lu ci am tamit dinañ ci ñëwaat. Ñu wax ca DG bi ma fi ñëwoon ne leen tegoon nañu ko loxo, moom mi nga xamante ne si ni nag mooy Abdoulaye Bibi Baldé, nekkoon maire fële nag, jàpp nañu ko. Division des investigations criminelles moo ko teg loxo ci ndigalu institution du parquet financier bi nga xamante ne si ni nag ñu ngay doon wëyal ay l'enquête yoo xamante ne si ni rek rapport de la Cour des comptes moo ko daal di dóor ci taabal ji ginnaaw audit ba nga xamante ne si ñu ngi ko doon def, di ab caytu bu ñu doon caytu li nga xamante ne si nag mooy finance publique yi. Am na ñu bare bare ñu nga xamante ne si nag woo nañu leen, ñoo xam ne mës nañoo occupé li nga xamante ne si mooy DG de la Poste boobee. Am na ñu ca woo, waaye moom mi jamono ji woo nañu ko. Nee nañ nag enquête ba mu ngay wëyandi di dem, te it mu ngay waaj a touché à sa phase finale, maanaam daal ñu nga koy waaja nag daal di boucler. Abdoul Yaya Kane moom moomee it ex DG de la SOGEPA demoon na wuyu ji. Ay dirigeant Banque islamique du Sénégal tamit dem nañu wuyu ji, ñu daal di leen di dégg ñu wàññeeku. Moom nag jamono ji la ñu daal di woon, ndax daal Cour des comptes dafa génne woon que ni nag 114,4 milliards ci suñu ay koppar, 10 milliards sey na ca, xamuñu fu mu daal di dugg. Te loolee nag ca transfert à la poste la daal di amee ci ay conditions yoo xamante ne si ni daal dafa dese leer, maanaam daal 10 milliards yooyee ci diggante waa poste boobee la ñu ko doon jokkalante ba mbir man nag desee leer loolu trajectoire boobee. Loolee moo tax ñu leen di woo di leen entendre. Ku ci daal di répondre rek da ngay daal di ñibbi sa kër bu fekkente ni nag takke woo ca laale woo ca yëfe. Nag fii la daal di toll ba tey cay xibaar. Ñu wax fële nga xamante ne si ne nag naufrage moo fa daal di am, naufrage bu nga xamante ne si mu nga am foofee ca large bu Mauritanie. Nee nañ nag ñu nga xamante ne si dañ doon jukk jël mbëkk mi fas yéene dem Barça wala Barsak. Ca noonee nag ñu ci bare bari Barsak la ñu daal di mujjee, parce que nag gaal ga moo daal di këpp, ñu bare bari daal di ñàkk seenu ko bakkan. Nee nañ 17 personnes dong lañ ca génnee ñuy daal di dund. Te it sax nag am na ci ñu nga xamante ne si dañu faatu tay sénégalais lañ, parce que nag am na kenn ku nga xamante ne si faatu na moom moomee ginnaaw ba ñu gisee ab carte d'identité am na mokkatoo na, waaye jot nañ ca li turam mu tudd Mambara Ndiaye. Moom moomee nag bi mu tuddee Mambara Ndiaye sax, nee nañ nag originaire de Touba Guédé Bousso, Touba Guédé Bousso gi la bàyyeekoo, di ab sénégalais. Nee nañ it li nga xamante ne si mooy ay papier yu daal di defoon ay numéro famille Sénégal gis nañu ko ca ba jot kaa sax nag daal di contacter autorité mauritanien, ñu ngay wëy di wërandi la nga xamante ni si mooy yeneen ay néew, ndax itam na ci ay néew yoo xamante ni si nag fekk nañu plage ba ñu daal di ko fay génnee, géej gi moo ko daal di yàbbi foofee. Am nag yu bari bari yoo xamante ni si nag dafa daal di des ci biir foofee nga xamante ni si mooy géej gi. Coow loolee tamit rek lu ci am dinañu ci daal di ñëw. Mu nekk ti sak nakar bu nga xamante ne si gaay ya nag moom la ñu yeewoo foofee, immigré yi nag daal di du suuxoon foofee nga xamante ne si ni nag mooy rek ca gaal ga. Ba tey ci ay xibaar, ñu dem ba fële ca Mbour, ñu teg fa loxo benn commerçant boo xamante ni si nag mu ngi ci 50 at, di 50 ans. Nee nañ nag la ñu ko tegee loxo sax mbirim viol la ñu koy toppee ci ab collégien boo xamante ni si 17 at képp la daal di am. Nee nañ li tax nag ñu daal di teg loxo ki nga xamante ni si mooy commerçant boobee sax nag dafa daal di interpellé woon xale bu jigéen boobee ginnaaw bi mu wàccee nag doon jàng ba wàcce, mu daal di ko interpellé ne ko nag kaay am loo ma liiral ci sama nekk bi. Ca noonee xale ba innocemment daal di dem. Ba mu demee nag ca la profito daal di yegg ca kawam. Xale ba nag tiitange la ci daal di jëlee ba pare nag mu di ko menacé ay menace de mort. Ci noonee xale ba ñemewul woon wax, defuñu nag lu dul teg ci 4 weer rek xale ba nag commencé di wàccu yaram bay changé, ndekk nag jëlee na ci ab ëmb. Ca noonee nag ay wayjuru xale ba nag sës ko ci méroïs bi, mu daal di wax li nga xamante ni si nag moom la ko commerçant boobee daal di def. Bi mu ko waxee nag ñu daal di saisir yoon, yoon it saisir l'hôpital. Bi ñu saisir l'hôpital ci la ñu wund ko ni nag xale bi dafa daal di ëmb. Ci noonee nag la ñu daal di dem pour jëli ji waaja, waaja ni mu yi daal di daw. Bi mu dawee nag toog nañu akub diir gisuñu ko, amaana toog na ay weer ñëwul, mu daal di bàyyi nag ba li nga xamante ni si nag mooy yëf yi daal di sedd, mu jàpp ni que bàyyi nañ mu sedd, mu daal di ñibbisi. Ba mu ñibbisee nag sax foofee la ñu ko daal di fekk fa nga xamante ni si ni nag foofee la nekkoon di jaaye, fa la ñu ko fekk. Ba ñu ko fa fekkee nag daal di koy jël yóbbu fi nga xamante ne si ni nag mooy ci yoon. Coow loolee tamit lu ci am rek dinañu ci nag daal di ñëwaat, ndax it placé nañu ko en garde à vue, présenté ko au parquet bu Mbour. Accusation yi nekk nag lu graaw a graaw. Moom nag la mu ca wax sax mooy que ni nag xale bi sekk nag moom, waaye daal xale baa ko nangu woon, maanaam nag violé wu ko benn yoon, forcé wu ko benn yoon, yàkkataanu ko. Waaye nag xale ba weddi nag tuuma ba mu set ne daf ko forcé daal di yëgg ci kawam. Lu ci mënti am rek, détournement de mineur am na ca biir coow loolee, moo tax it ñu bàyyi yëpp rek ca loxol yoon. Ba tey cay xibaar, yoon it daal di def lu am solo fële ca Parcelles Assainies, ab benn xale bu jigéen ñu teg ko loxo mu yor ay hachis ak ay dollars. Brigade régionale bu stupéfiant bu Dakar ñoo daal di teg loxo xale bu jigéen boobee nga xamante ni si ni nag moom la ñu yebaloon. Moom daal nee nañ nag dañu ko daal di yebal, daal di jël li nga xamante ni si mooy comprimé ak drogue, daal di koy def ci moom ngir nag ñu bañ ko suspecté. Xale bu jigéen bi nag nee nañ yoroon na ay plaquette hachis yu 100 grammes, yoroon na yeneen ak yeneen yu nga xamante ne si ni nag ay mbir la di wàllum drogue, waaye it yoroon na koppar gu toll ci 315 000 francs ci liquide. Nee nañ nag ca la ñu ko jàppee. Ginnaaw loolee nag ca la daal di commencé nag di daal di wax. Nee nañ nag ñu ngay enquête, enquête bu métti pour nag daal di xam li nga xamante ne si ni nag mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau boobee nga xamante ne si nag xale bu jigéen bi foofee la bokk, ndax it jàpp nañ ni du moom rek moo daal di agir seul, am na ñu nga xamante ne si ni nag ñu ngi nekk ci ginnaawam di ko yónni. Li ñu tax nag jamono ji ñu daal di jël li nga xamante ne si mooy xale bu jigéen yi wala xale jigéen ñi di leen yónni lu ni mel, juste rek pour bañ ñu daal di suspecté xale yu góor yi la, moo tax ñuy def lu ni mel. Mbokk yi, li ma furusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm nag journée bi wala bëccëg bi, matinal bi. Mbokk internet yi, xale bu jigéen bi ñu teg loxo mu yor ay mbirim drogue, ay mbirim mu yëf, lu ko jaral loolu? Amaana dañu lay fay, mais nag est-ce que mën nañ la fay lu jar lii? Parce que tey jii jigéen ak góor bokkul. Waa jigéen ak góor xam nga bokkul. Léegi yow bu fekkente ne dañ la jàpp, fekk yow am nga njaboot, am nga ñu lay xaar ca kër ga wala dara, nooy def? Xam nga góor sax mën na génn dem, yaay des fa, mais ay yaay da ngay xam ni yaay nga, jigéen nga bañ a dugg ci yenn gilaawaale yeeg tuuxu duna yi, te xam ni que alali àddina jarul yenn yi, n'est-ce pas? Moom ñu ngi ko jàpp nag parce que léegi nee nañu réseau yi en fait yónnee tuñ góor yi, même si aéroport yi en fait, parce que dañuy xam ne que en fait góor ñi dañ leen di bàyyi xel de trop. Boo xawee louche wala nga xaw a kii rek, dañ lay bàyyi de trop. Du coup fi mu toll nii am na ci ñoo xamante ne si ay kii la ñuy utiliser, nu mu tudd sax, mooy fausse grossesse yooyu noonu, ventre yu ngand yooyu noonu la ñuy jël ay genn ñi takk seen biir yi, sol ci affaire yi. Des fois am na ci ñoo xam ne si dañ koy wan. Mais léegi jamono ji technologie bi avancé na, machine yi développé na, aéroport yi mënu faa dugg rëcc mënta am.
Boo duggee affaire yi, machine baa naan tin tin di la signaler bu fekkee da nga yor loo xamante ne si dañ koy tere. Ñu def très attention, nga risque sa vie pour yenn yi jaru ko, jaru ko de. Te fi mu toll nii, en général yii buñ la jàppee, boo waxee ñu ray la, dañ la naan non, da nga koy noppi waale. Moom kay moom pacte la booy signé moom. Boo ko xësee kii rek, nu mu tudd sax, boo ko xësee, buñ la xësee jàpp moom, sayee moom doo boole doo wax. Xam naa ne moom dañ koy signé moom. Léegi lii moom mbaa mën nañ laa fay loo xamante ne si di rek jar na ko ci àdduna. Boo fi jógee, sab njaboot nga fi bàyyi kaso be. Mbirim drogue, mbirim faux billet, fi mu ne nii gars yi caaxaanuñ ci. Buñ la si jàppee doo génn, dañ lay defee rek nga def nga bañ a def, ñu takkal la sax. Fi mu ne musiba mbaba kumba la, rawatina nag ñu fekk la la main dans le sac nga yor li nga xamante ne si ni nag moom la ñuy daal di tere. Ah, nañu def très attention. Man de gisuma ci àdduna lu fi war a mën a jar yenn yi nii daal. Mais bon, sant Yàlla quand même. Yal na Yàlla dolli sutura rek te leeral li nga xamante ne si ni nag mooy mbir yi. Xëy na daa juum rek, yal na Yàlla dolli sutura. Xëy na it yàgg na koo def, juumul, yàgg na koo def, Yàlla rek moo daal dee xam lu ci mënti am daal. Ah, yal na Yàlla dolli sutura rek te teg loxo njabootam. Waaw, parce que lii xam nga ni ñàkkul bana njaboot. Yàlla baax na. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Laxat Diop, Laxat Diop, maa ngi koy ziar. Mame Marie Faye, ziar naa ko bu weer a weer, di la souhaiter aljuma mubarak. Serigne Niang, maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Bambey. Pape Sow depuis Suède, maa ngi koy ziar bu weer a weer. Kanjoura Jikine Kanji, attends, c'est comment le nom? Kanjoura. Ah, nee na je suis tes vidéos, j'apprécie chaque matin, merci beaucoup, depuis Nantes, France. D'accord, est-ce que mën nga ma bindal sa tur bi? C'est gentil vraiment. Pape Modou, maa ngi koy ziar. Ndiaye Modou, ziar naa ko bu weer a weer, jàmm ci yow tamit. Karim Touré, maa ngi koy ziar bu weer a weer. Boniface Ñing, ziar naa ko bu weer a weer, macha Allah. Kevin Meissa, maa ngi koy ziar di ko souhaiter aljuma mubarak. Pape Cissé Pape, maa ngi koy ziar tamit bu weer a weer. Baye Modou, maa ngi koy ziar bu weer a weer. Bonjour ma chérie Ndiémé Sène Sène Diali, maa ngi lay ziar bu weer a weer. Ousmane Seydi, allahumma amin, yow tamit yàlla na nga am jàmm, macha Allah. Balla Jaxate, maa ngi koy ziar bu weer a weer, di ko bégee moom tamit bu baax a baax. Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah rabbi, depuis Mauritanie. Abdoulaye, kañ nga may invité Mauritanie? Wul wax dara, incha Allah rabbi. Yeli Fall, maa ngi koy ziar bu wér a wér, sama xarit Talla Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ci loo ne Talla ba yaa ngi ci jàmm. Mamadou Ndaw, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér, macha Allah. Waaw, kaawu Fallou bi de tamit leçon de vie yi bari na ci ndeysaan. Gis nga liggéeyu ndey lu am solo la, macha Allah rabbi. Aha, lu ñuy def rek ci ay sëy, nañu ko muñ pour suñu ay njaboot ëllëg, parce qu'en fait daf lay wallu ci yenn situation yu critique yi, daf lay wallu bu baax a baax, daf lay wallu. Ndeysaan Fallou mi, ku ne jàppoon nga ne que dootul génn kaso, surtout nag ba ñu ko jëkkee jugé ne 15 ans la ñu koy tëj. Adunaam moo fa naroon a yàqu ndeysaan, amaana kenn du ko fa dimbali. Li soulevé kaawu Fallou Fall bi sax nii ba nit ñi commencé métit lu ko ne nag nañ ubbiwaat dossier bi, Yàlla rek a ko xam. Suñu borom bu la bëggee suturaal, ci nii la koy jaarale, nit ñi bëgg ko. Fallou bi mu génnee démb, li ko teeru ci ay nit, amaana am na autorité bu fi nekk ci réew mi wala bu fi mës a ne te amul yenn yi nii, yenn honneur yi nii, nit ñi bëgg la, yërëm la. Ah, tantam ji, àdduna lu jara sóoraale la. Nga njaboot keneen njaboot kii seen yaay génn àddina, amaana am na ci yoo baree bare yoo xamante ne si danga leen ko wër di muñal. Ku la xool déglu la xam ne que sa histoire bi amul daraay logique, parce que man histoire sax daan naa ci dégg ñaari version, ñii ànd ak kii, ñii ànd ak kii, mais man histoire bi, man li ma jaaxal ñëpp Fallou ñaan, parce que fii ay waxu picc kese moo fa ne, n'est-ce pas? Nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Suñu boroom dénkee njaboot, excusez-moi, jël njaboot ñu teg ko ci sa loxo, da nga ko war a sàmm même bu dul sa njaboot, parce que noo sàmmee njabootu jàmm, ëllëg si biir sa njaboot noonu lañ leen di sàmmee, n'est-ce pas? Noo sàmmee sa njaboot rek laa la wax, ëllëg si biir noonu la ñuy sàmmee sa njaboot. Noo sàmmee njabootu jàmbur boog rek, ëllëg si biir noonu la ñuy sàmmee sa njaboot. Nañ ko bàyyi. Sama yaa daan na wax lu am solo, mu ni goro jàmbur noo ko téewee, muy doomu jàmbur ñoonu la ko muy sa goro, noo ko téewee rek noonu la ñuy téewee sa doom ëllëg si biir bu nekkee goro jàmbur. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Njabootu yaayu Fàllu gi, yal na leen Yàlla dolli sutura bu baax a baax, ndax it bu doon Fàllu rek la sax mu ni waaw, waaye ñaar ci ay xale nga kii nga jiiñ ko naan daf moom ci jëmam daf ma yakkataan, kii nga commencé waat naan noo dugg na fi, génn na fi, fii la xaalis.
Jaar fi la bay jaar. Xam nga rek mbirim àddina, waaw, mbirim àdduna moo jarul yéen nii. Papa ji tamit amaana xëy ne dafa àndut ak sagoom moo tax muy wax yéen nii, waaye daal lu ci mënti am rek, yal na Yàlla dolli sutura te yal na Yàlla leeral li nga xamante ne si mooy mbir yi. Moom it li mu lépp lu mu ñàkkoon ca kaso be rek, yal na ko suñu borom daal di mayaat daal, mu daal di rattrapé li nga xamante ne si mooy vie wam. Ayca, ziar naa leen bu wér a wér yéen ñëpp mbokkee tëdët, di leen bégge bu baax a baax, di leen kontaane, di leen wax bind leen ci commentaire yi li nga xamante ne si mooy seen xalaat. Bindal ma li nga xamante ne si mooy turu dëkk fi ngeen nekk, fi nga xamante ne si yéen ñu fay bàyyi xel ñun waaye Thiès Info International. Bindal ma aussi drapeau bi nga xamante ne si mooy seen dëkk. Bu dee yéen a ngi Sénégal, bindal leen ma drapeau Sénégal ak ville bi nga xamante ne si yéen a ngi fa fii ci biir Sénégal di ñu ko bàyyi xel. Ay ca, ziar naa leen bu wér a wér mbokk internet yi, ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabi ci yeneen actualité. Ay ca, bonne suite de programme sur Thiès Info International.